Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey nag ñu dellu siwaat yëkkateeti ay kàddu ci koo xam ni kii léeg-léeg su ma demee bay bëgg a tudd turam sama xol day bañ, ndax dafa mel na moom baat boobu ñuy wax buzz moom ñor na ko. Man nag gëmuma buzz man, waaye moom mel na na ñor na ko. Kon sooy tudd turam dafa mel na day am li mu bëgg. Ay mbiram ñoruma, moo tax su ma sañoon it wax ci moom luy sori yoo lay doon su mënula ñàkk. Mës nañ fee jokkoo, moo ma woo, def fi ay échange ba ma amoon yaakaar ne kii kat fas na yéene moom jëfe li nga xam ne moo war a doon taxawaayam ci réew mi, muy mag, muy kuy woo boppam ci xam-xam, muy kuy woo boppam ci diine. Ma jàpp ne loola dana ko taxawe ngir loola amal réew mi njëriñ, ndax mag ci réew ku ne xam na ko, régulateur, pacificateur ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye koo xam ni kii loolu nga xam ni moom la mag di jouer cim réew néew na, du ma ne amul de, waaye musuma dégg man ci sama nopp bi fu mu ko taxawee. Lu mu wax rek loxo dem gémmiñ te tibb yóbbu ko fa. Mu ne su la noppi ci ay mbiram nag, ndax am na ñu koy déglu, am na it ñu àgg ba ci di ko gëm, te ñooña li ma doon wax dañuy am responsabilité ëllëg ci kanamu Yàlla. Suñ leen bàyyee moom mu fexe ba réeral leen, ñooña bu ñu taxawee ci kanam suñu borom daa ñu poñe ñun tam. Kon looloo tax du ñu noppi ci ay mbiram. Bu dee concerné na diine ji daal, wala mu concerné réew mi, wala mu concerné valeur yi, faaw ñu àddu ci. Yàlla na nu Yàlla may nag muy sorele ay kàddoom yi muy tax ñuy wax, waaye fu mu waxee mën nañ soo noppi, ndax diine ji moom ak réew mi, citoyen bu nekk war nga ko considérer comme toolub xare. Ci ban maana? Ci ni yow da ngay taxaw ci benn point stratégique. Xare bi rëy na, ñépp duñu àndandoo salloo ci benn place di xeexandoo, déedéet. Ku ne da ngay taxaw ci benn point stratégique, point boo xam ne bii bu am njëriñ ci biir toolu xare bi, fexe ba nag di xare te kenn bañ a jaar ci yow ba dugg ci réew ma di leen noot. Kon loolu moo war a doon taxawaayub jullit cim réew, moo war a doon taxawaayub citoyen cim réew. Kon loolu moo war a doon suñu taxawaay, moo tax ñuy jëfe nii ñuy jëfee. Moom nag li tax ñuy wax ci moom yaar, benn bi dafa tudd Ousmane Sonko di ci wax, bi ci des dafa tudd diine ji di ci wax. Li mu wax ci Ousmane Sonko, nee na daf koo saaga. Mu indi benn xadis, lu mu wax ne xadis la: man ustuxdiba falam yaxdab fa huwa ximaar. Nee na képp ku ñu wuta merloo te merloo meruloo, nee na yow mbaam nga. Boroom xam-xam yi ànd maase ci ni wax jooju moom du xadis, fekk ñu ko bokk ci téerey sunna yi. Ñu ne imaam wax imaam Shafii rahimahullah moom la ñu askanale wax jooju. Kon dañ koy jël rek teg na le mooy ku ñu merloo, ku ñu wuta merloo, nee na te meruloo yaag mbaama yem. Xanaa moos ki lay wuta merloo, su fekkee ne daf lay wuta merloo ci lu dul yoon du dëgg, moom la ñu war a wax ne mooy mbaam ma. Mbaam nag wala fi ñu ne su la weqee nga fayu, soriw leen yaag moom. Kon su boobaa mën nañu wax ne kon yow it soriwoo mbaam. Waaye bu fekkee ne mbaam daf laa weq nga def loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laysa shadidu bi sura, innama shadidu alladi yamliku nafsahu inda al ghadab. Nee na jàmbaar daal du koo xam ni kii bu ñu ne ñoxor njaay ngay fàdd ka semmal nit ñi. Ñu ne ko kan mooy jàmbaar? Mu ne mooy ki nga xam ni kii dafay noot bakkanam bu mer dikkee. Kooku mooy xadis bu wér moom.
Boobu moom xadis la. Kon xadis li mu wax mooy ngay noot sa bakkan, mooy ngay jéggale, mooy ngay jëllale. Waxuma nag ne dama weddi waxi imam Shafii, ndax moom ay waxam duma ci seppi dara. Su ma ko doon layyil, dama naan dafa wax ne ñu am fulla. Fulla lay wax moom imam Shafii. Fulla mooy lan? Am nag looy muñ muñ muñ, am na foo xam ne boo fa àggee da nga naan kii nga jàkkaar loolu taxawal, ndax am na baadoo la foo xam ni tànk jaaroo fa ak moom du taxaw. Kon imam Shafii kon ci wet googu lay waxee, mooy bul nangu lees wërta nangu. Ñu ne jàmm daal lu ko waay jënde jar na ko, ba mu des ñàkk fayda. Loolu la imam Shafii wax. Suñu Boroom tabaraka wa taala wax ni: alladina yunfiquuna fi sarraai wa darraai wal kaazimina al gayza wal aafina an innaasi wallahu yuhibbul muhsinin. Yàlla daal mi ngi lim ñu baax ña naan ñi nga xam ni dañuy joxe ci lu feeñ ak lu nëbbu, di joxe seen alal ci joxin wu neex, wu rafet, wu yiw. Nee na bu ñu meree dañuy bëpp seen mer, waaye nee na dañuy jéggal nit ñi. Yàlla nee na moom bëgg naa, moom suñu Boroom nee na bëgg na ñi nga xam ne ñii dañuy jëf di rafetal. Suñu Boroom waxaat ne: wala tastawi alxasanatu wala sayiatu, idfa billati hiya ahsanu, fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim, wa ma yulaqaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaha illa zu hazin azim. Yàlla ni jëf ju ñaaw ak jëf ju yiw nee na mënuñoo bokk, tolloow ñu, nuroowuñu. Waaye yow day jullit bi, nee na dellool lu baax suñ la jëfee lu bon. Ku la def rek lu baax wala ku la defal lu baax sax, defal ko lu gën loola, waaye ku la def lu bon, defal ko lu baax, delloo ko ko. Nee na soo saxee ci loolu te bàyyi, nee na day mujj ki nga xam ni kii daf laa noonoo woon, nee na mujj rëppeelu ci sa kanam, doon sab xarit, doon sa jegeñaale, ndax day àgg ba ci xam ni yow mii jàmm rek nga ëmb. Mu ne wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru. Nee na loolu nag muñ a koy maye. Ña mën a muñ ñoo mën loolu. Waaye yemu ca, suñu Borom ne loolu boroomu cër képp moo ko mën. Yàlla wëlbati ko waxaat feneen ne: wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum la huwa xayru lissabirin. Suñu Borom nee na booy fayu, fayul lu tolloog lañ la tooñ nag. Mu ne waaye su fekkee ne muñ ngeen, nee na muñ moo gën fuuf ci ñi nga xam ne aji muñ lañu. Kon loolu mooy tontu waxam jooju mu wax noonu, ànd ak wax ji du xadis, ak it ki koy wax it jubluwu ca loolu mu wax. Amaa nag tontu gi nga xam ni moom la wax ne moom saaga bi mu wax ne kee da koo saaga, su ma juumul dey moo jëkke woon moom, ndax yaakaar naa ne wax na ko fi lu ne. Bi ci gën a tuuti nag mooy rebelle la. Kon xanaa bu plaintam demee, kooku dana bosam dana dem. Koo xam ne mook sa sëta maase, fu ñu la fekk yaa ngi koy sànni xeer, di ko tànc, di ko xas, di ko dëkkal ciy néeg, lu ne neex nga wax ko ko. Man de rafetluwuma loolu man ci magum 70 at ak nangam. Te bu fekkoon ne plainte bi day plainte, kon kay xanaa diggante bi mu la waxee loolu ba ngeen juboowaat fi, xanaa kon moom dañu naan loola dafa caduc, loola kon dafa randu, dàqu na. Kon li ngay yeññ li moom, jàpp ma ne fii lañ ko war a yeññalee. Bu dee nag saaga la, man yaakaaroon na ne saaga du la metti moom, ndax ku miis wax nit ñi lu bon, yaakaar naa ni doo saaga du la metti, ndax wax nga fi Buxaari ak Muslim, wax nga fi Sayyidatuna Mariama, wax nga fi ku nekk, wax nga ko fi kàddu yoo xam ne yii rafetul. Ak ñi nekk ci dëkk bi di say nawle, ñu jàppe leen ay boroom xam-xam, ba ci Père Noël ak keneen. Kon waruloo woon a naqarloo saaga wu jóge ci nit ñëw ci yow. Kon yaa tey li ngay def, ndax xam nga ni saaga mel ci nit. Plainte nag moom buy am bay am, man yaakaar naa ne yow la ñu war a plainte. Jamra mii di plainte ay Dof Ndey ak ay Waaja Siise, yow mu la Jamra waroon a plainte. Yaakaar naa sax ni bu la ñu plaintul, procureur waroon na autosaisir bu doon ci réew mu normal nag. Li may wax bés bu ne, ndax incitation à la débauche du samay wax nag, yaa ko wax. Ni ma nit mën naa biiral jabari jàmbur foofu nag doy naa yem, doy naa yem.
mën naa biiral jabaru jàmbur. Vidéo yaa ngi ci internet. Bés ba jot nee na nga dem tudd, ñu jox la sa doom nga dem. Ji wax nag moom, yaakaar naa ne su ñu nekkoon ci réew mu normal, procureur woo la ne la incitation à la débauche. Ñu ñëw nag ci li ngay wax ci koor gi nag. Nee na lépp lu bokk ci faju nga tudd comprimé, tudd pikiir. Ay ca ñu ñëw ci comprimé. Comprimé mën na taxaw taxawaayu lekk. Bu taxawee taxawaayu lekk, dafay dog koor ci lu wér. Boroom xam-xam yépp dañoo maase ci loolu. Waaye ñu ñëw ci médicalement, ci xelu nit rek nag, ñu wàcc niveau bu gàtt. Xanaa moos doo jël ay anti inflammatoire di ko nant, di ko wann te àndul ak ndox. Loo xam ne dañ laa sant ne la nga lekk ko ca diggu, nga naan ko ca diggu lekk ga, ndax mu bañ laa ba def ay inflammation, di ay problème gastrique. Nga ne wannal, fekk yow nga nekk ci biir koor, nga wann doom boo xam ne bii mën naa lakk sa paroi digestif yi. Loolu ak nite dong da koo dàq, da koo dàq. Waaye garab mën na taxaw taxawaayu lekk, rawatina ay vitamine. Boo ko jëlee lobb ko ci sa biir bi, loo mën a wax lu dul dog naa wérul. Ak wuute nag am na ci pikiir. Kooku moom kon su wuute amee, jullit bu baax day moytu lu lënt. Perfusion nag moom nattablewuñu ko moom. Perfusion nattablewuñu ko. Kon perfusion mi nga xam ni moom dañ lay dolli ak deret ji nga xam dañ la koy yokk, yooyu dama ne kenn nattablewul ne day dogu koor. Waaye loolu lépp dafa sori, loolu lépp dafa sori. Yàlla suñu borom tabaraka wa taala nee na soo feebaree wala nga nekk ci tukki, nee na jëlal yeneen fan yu bokkut ak fani koor yooyu. Wax Yàlla jooju nuñ koy def? Man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Loolu wax ju leer naññ la, kenn du ko tafsir di ko xóotal. Kon kay ki feebar, Yàlla moo ko teggi koor gi. Bu defee leneen lu dul loolu, lu ko ca dal leneen, beneen bàkkaar dina ko dikkal. Bu fekkee ne day lor boppam, rawatina bu waree naan ay garab ci bëccëg bi, wala mu naan leen naan ko ginnaaw ndékki, wala mu war koo naan boole kook lekk yooyu, su boobaa li ñu ko sant mooy mu bàyyi koor gi ba yaramam dellusiwaat. Jullit nag, defe naa waxoon nañ ko keroog ci benn waxtaan, bu toogee ba 10 heures ci bëccëg wala tàkkusaan wala timis di waaj a dog, dog jotagul, mu juum lekkub tàndarma, mu juum, maanaam fekk ko mu tege ci taabal ji rek mu seex ko, wala nga doon may sa doom, dégg nga, màcc kuddu gi day am. Wala man mii di wax ak yéen, paale ni bu leen ma summi, def naa fi kooru gàtt nga fan yële, dema dem ba tàkkusaan, am ku may jaay orange, ne ma: "Ah, orange bi." Ma ne ko: "Ndax dana neex?" Mu ne ma: "Waaw." Daldi dagg benn jox ma. Ma def ci yëfi paaleen ba noppi, sama xel soog a dem ci ni ndeke damaa woor, damaa wéyale sama koor. Bu doon kooru gàtt, gooru gàtt nga loon, waaye bu doon kooru farata, dara duma ca fekk. Loolu nag xadis bu wér a wér a wér a wér la. Bu ko defee nag, xadis boobu nga xam ni, aaya boobu nga xam ni moom nga indi ci ngant, aaya boobu, Suratul Baqara 173: innama harrama alaykumul maytata waddama wa laxmal xinziiri wa ma uhilla bihi li gayrillahi, fa man udtura gayra baaxin wala aadin fala isma alayhi, inna Allaha gafuru rahim. Ça n'a rien à voir ak contexte bi ngay waxee. Yàlla daf ba mu ciy wax foofa, dafa wax waxu médd ak deret ak yàpp mbaam. Yooyu la wax ne képp koo xam ni kii jullit nga, xaraam na ci yow, ak loo xam ne dañ koo yoleel ku dul suñu borom tabaraka wa taala, maanaam rendil dara keneen ku dul Yàlla, rendi ko ci xërëm. Mu ne képp koo xam ne kii nag loru nga ba tax nga koy lekk, àndul ak jalgati, àndul ak topp sa bakkan, nee na dara waru la ca. Loolu nag ça n'a rien à voir.
Su loru naree am, dafay dog kooram. Boo àggee foo xam ne fii loru dafa am, dog koor lañ la wax, waxuñu leneen. Bokkul ak ki nga xam ne kii moom dafa feebar. Ki feebar dafa war a dog kooram, loolu moo ko war. Dégg naa ko nag ci même plateau boobu. Kon ñu daaneel suñu kàddu. Xale bu jigéen bi laaj ko ne ko: "Waaw, lan la lislaam wax ci boroom xam-xam boo xam ni dafay dem di jaxasoo ki buur?" Ndokk ba nga tëxee ci waxtu woowu, ndokk ba nga xamee ne tontuwuloo ci loolu. Yaakaar naa ni boobu noonu doo ko amal tontu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndeke yoo am na loo xam ni doo ci tontu. Man nag sama problème, pour ma terminer sama wax, mooy dama toog di ko xalaat. Yàlla na la Yàlla bàyyi ci dëkk bi, ndax loolu lañ lay ñaanal. Dee kenn du ko ñaanal nit, donte nag fit na nga ci ñun, waaye nag duñ la ñaanal dee. Sama problème mooy saa yoo fi jugee, maanaam kan mooy taxaw di la seedeel ak lan la lay seedeel? Man loolu mooy sama équation de premier degré. Loolu nag yaakaar naa ne Sénégalais yi ñu ngi koy xalaat. Xanaa lan lañ lay seedeel ak ku la koy seedeel ak num la koy seedeele? Loolu jar naa bàyyi xel de. Est-ce que yaa ngi wéet ak sa njegenaay di ko laaj sa bopp? Te lu am solo la ci jullit, lu ama ama am solo ci jullit. Bu ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.